Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Démb ki nga xam ne mooy Ayib Daffé mi ngi doon jaabante diggante DAF ak DGE. Coono bu metti nag lañ fa daj, gannaaw ba sax jokkoo nañ wala bokk ak presse bi, ñu mos ci aslëf te dellu si waat.
Ñëpp gis nañ ne que Ayib Daffé bi nga xam ne ay ab bootaayu parti politique ñoom ñoo ko jël comme mandataire pour que mu mun a toppatoo ci administration bi lii war a mun a tax Ousmane Sonko mun a dem ci jongante bi. Tey jii daf ma woo ne ma dama bëgg nga doon sama avocat nga gunge, ndax saa yu ma demee ñu tere ma. Ah, ma ne ko nañ dem. Léegi ñu ne nañu ànd ak huissier. Huissier bi nag moom lam fa waroon jëriñ lenn rek la, ñëw yëgal leen atte bi nga xam ne atte nañ ko. Ne leen léegi nag man jox nañ ma doole pour que su ngeen joxul fiche Ayib, man ngeen jox ma ko. Ñaareel bi it maanaam pour ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liste yi, ne leen kat dogal baa ngi nii, kon dama bëgg xam ndax dugal ngeen ko ci biir liste ñi nga xam ne que dañuy bokk ci jonante yi. Bu ñu ne def nañ ko, mu bind. Su fekkee ne nee nañ ko duñ ko def, bu boobaa it mu bind ne ko bañ nañu. Loolu lan moo ci indi tere nit dugg ci service ne huissier yi buñ ma gaañee constaté kenn si ñoom am xel ne que kon que nee na que dafay liggéey ci beneen service, bàyyi leen ko mu dem. Léegi dem leen ngeen tëj bunt bi nga xam ne que moom moo jëm ñun suñu service. Ñu dem ne ràpp bunt bi, ñu topp ma fu ma dugg ñu dugg fa. Ñii war a wax ci àddina bi te lu xew lu tuuti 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 di dugal ci seen làmmiñ, lii moo jar a dugal làmmiñ. Wante li leer moom moo di nee naa ko suba nañ dem ministère des élections, ñu yëgal leen décision bi, wax leen ne ñu jox ndigal seen suq yi ñu def lañ war a def, moom moo di jox Ousmane ay fiche am. Ñaareel bi moom moo di ko bind ko ci liste bi. Su fekkee ne que jóge nañ ci moom, dinañ dem caisse de dépôt et de consignation. Xam naa ne nag xëy na bu ñu demee fu ñu dem ñu ne tukki na, wala na lu tuuti dafa am dëj, wala dafa am ngénte, wala dafa soj, dégg nga, wala bopp bay metti, wante du tere ñu dem foofu. Léegi yooyu yëpp dinañ ko préparer, jëbbal ko conseil constitutionnel, ñu xam ne que ñoom ñoo salfaane yoon, ñoom ñi waroon fexe mbir mi jaar ci yoon ba yegg ci élection boo xam ne ñëpp ñoo jongante, sénégalais yi tànn ki ñu bëgg, ñoom ñoo tere loolu mën a am. Kon boog jox leen firnde yëpp. Loolu bu fekkee ne gis nañ ko, ah, bu ma doon attekat de dinaa ne kii kon dañ koo tere te teguñu ko ci kaw yoon, dégg nga, ak nu munti mel day bokk ci ña nga xam ne que dañuy bokk ci jongante. Te conseil constitutionnel bu ko waxee coow day bari, wante day bokk.
Mi ngi noonu, jërëjëf Bamba Mbaye. Nee na loo émission bi neex neex neex, bul fàttee abonné, bul fàttee laal baaraam bi taxaw. Bamba jërëjëf ak mboolem ñuy déglu. Assane, noo gisee Clédor? Nee na léegi dañ ñaan fa ñukk ñi nga xam ne saa bàyyil mu sedd. Loo gisee ñi nga xam ne dañ ñaan fi ñukk? Assane, toogal normal.
Àqu gaa yee ko dal.
Oui, ma Modou, damaa bëgg nga mayaat ñu 30 minutes. Modou.
Àqu gaa yee dal Assane.
Waaw, léegi damaa bëgg Modou mayaat Léegi 30 minutes.
ñoom Baye Mbaye. Ak waaja bu jëloon cag-cag ba.
Waaw.
Ak yegg
Baye Mbaye, santal Yàlla.
Déet, Assane dafa am benn waay bu indi garabu constipation yu ñi seere.
Waaw.
Assane ne da koy essayé. Assane rek démb la ko tàmbalee daan dooni boo tax bi ki bëgg a dee. Nee na ba tey la xëy na ba garab gi baax na.
Daa keroog bi ñu nee foire.
Waxoon.
Waxoon naa ko ne ko Na xool bis bu mu koy kii.
Non, dañuy may 30 minutes.
Heure bi jox na wii 50, jox ma gaaw 50.
Non, moo ne nañu may 30 minutes.
58 jox ma.
Assane, Assane ak ci
Mais toogal bu baax nag, ñu baal ni ngay def, toogal bu baax. Dégg nga Clédor li mu wax, nee na nag léegi dañ naan fa ñukk ñi nga xam ne ñooy ñii di leen jaabanteloo dem ca les sept sages, muy conseil constitutionnel yi nga xam ni ñooy valider candidature bu war a dem ci élection yi. Parce que daal sonn nañ fi mu toll nii, tàyyi nañ, damm nañ.
Waaw, am na solo. Ñoom Clédor li leen war a def nañ ko, dem nañu, waaye bi ñu gis nañu bi ñu demee takk der yi dañ leen a téye. Takk der yi nag, li ma ko waxee woon, xam nga Sénégal ñun ay Sénégalais lañ, ñëpp ay Sénégalais lañ, mais si biir Sénégal gi nag dafa am loo xamante ni noonu la réew mi tëddee. Muy ñett loo xamante ni ñetti pàcc la, dama koy wax chaque jour, muy un, deux, trois. Un bi mooy Sénégal gépp ci la ñu nekk, ci la président yi nekk, ñi jiite yoon ci lañ nekk, ci la lépp nekk. Mais am na ñoo xamante ni suñu borom dafa dogal ñu dem jàngi ba jiite, maam yore mbirum yoon. Ñun yéen lañ dénk yoon. Ci lañ jóge si un bi dem ca deux ba, daal di ñoom deux bi ñoo jiite ñi nekk si un bi lépp, ndax ñoom ñoo jàng, ñoo yore sécurité un bi. Léegi nag un bi am ku fi jógee romb deux bi daal dem sa trois ba, mooy président yeeg ñi jiite réew mi. Ñoom ñooñu jiite réew mi, constitution bi may leen ñu daal di digal deux bi.
Waaw.
Mooy gendarme yeeg policier yeeg ñoom seen. Léegi nag fee bu fa trois bu fa kenn jógee day ñëwaat rombaat Deux bi daal di wàccaat Nekkaat ak ñoom.
deux bi. fekk si waat ci un bi. Maanaam Un bi mooy ñun.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag un boobu kenn kenn kooku nga xamante ni nekkoon na ba fee daan digal ñi ñuy def, mu leen di tere ñuy bàyyi, day dem ba mënatu leen a digal ñu def, mënatu leen a tere ñu baax.
Dëgg la.
Ousmane Ngom a nga fi, Aly Ngouille mi barki démb lañ ko woo.
Ñoom ñëpp dellusiwaat nañ ci un bi.
Ñëpp dellusiwaat nañ ci un bi.
Te ñoom
Kon nag nañ xam ne ña nekk sa kaw di leen digal li leen digal, yàgg yàgg dañuy ñëwaat, te ñoom fi ñu nekk di deux bi duñ fa jóge.
Waaw.
Fa lañ nekk fekk retraité wuñ, ñuy def ñuy dindi. Kon ka leen di digal di trois ba, ab diir bu ndaw la poste bañ ko jox. Kon buñ leen def looloo xamante ni xaj na donte constitution bi may na leen ko ñu jëfe ko, waaye nañ sa ànd ak xel. Ki nga xamante ni ñëw na si buntu fekk la fa, wan la carte d'identité, wan lay matukaay, ni la si biir laa jëm, bàyyi ko mu dem sa biir.
Vraiment, te avocat la itamit.
Waaw, bu demee sa biir xaj na la mu fay jëlee ak lam lañ ko fay wax, yow sa yoon nekku si, bu la rombaatee nga ubbil ko mu dem sa yoon. Kon nañ si bàyyi xel bu baax a baax si loolu daal. En tout cas macha Allah daal, comme que heure bi jeex na.
Déet, heure bi yaatalal ba ci kanam.
Yaay tee jeexal émission bi.
Yaatalal ba heure bi kañ la daan jeex? Yaatalal ba ci kanam.
Heure bi jeex na.
Mbalax sa loxo yi ngay farax farax yi.
Waaw.
Mel ni kuy tëgg.
Yii yëpp ay mbir la.
Yëpp ay pexe la. Assane tey am
Loxo bi kay ni mu koy tëggee moo dema ko may léeg-léeg. Assane a ngi tëgg loxo yi.
ñoom Baye Mbaye yàgg nga leen a yoole.
Waaw, émission bi dañ koy kii.
Kala bëggoon a yóbbu ci yoon kañ du la yóbbu ci yoon kanati la.
Ibu de.
Ibu Ndaanaan.
Ibu kañ jaratu ko fi mu toll nii, Assane am na lu ko doy.
Maanaam sa loxo yi ngay tëgg nii pour lan la?
Ibu Bokkuñu kaa de.
Yow
Yaa ko raw. Yow mi def émission nekk en direct.
Waaw, naan ba bu ngeen yéexee ma dem.
Yaa raw Ibu.
Waaye fii doo fi jógee de, may nañu 30 minutes. Waaw Alaaji.
Waaw.
Dafa mel ni ba gars yi bañ leen yebalee daaf, bañ fa jógee bañ ñëwee moom dañoo renforcer seen sécurité, ni leen doo leen fi dugg. Ba ñuy def conférence de presse ca mbedd ma sax lañ ko defee, lii la ñu wax sénégalais yi.
Waaw, xam nga tey bi ma gis xëy dama gis presse bi am ñu bind ne Ousmane Sonko mi ngi ci ay problème, mi ngi wut xawma pexe pour loolu, pour nu muy def pour nekk candidat. Ma ne bon, est-ce que nit ñi pareen saay ñi ngi xool kan moo am problème? Parce que pareen saay nit ñi dañuy jaawale mbir day xew, ñu ne diw moo am problème. Mais du diw moo am problème de. Parce que lii du problème Ousmane Sonko de.
Problème kan la?
C'est que nit ñi pareen saay dafa mel ni dañ jot xool yëf yi problème mu kan la. Mais sooy bu justice bi moo am problème.
Ah ouais?
Waaw, parce que justice moo daan dogal ñu jëf. Léegi justice mooy dogal ñu bañ koo jëfee. Kon justice la ñuy néewal doole. Man damay wax ne tey bu ma nekkoon ne man Bu doon man tey maa nekkoon ministre justice, ministre de la justice.
ñi yilif justice. Waaw.
Mbir mi demee nii ma tekki sama ndomba tànk, parce que damay xam ne justice bi moom am joxatuñ ko cër.
Ah Nga démissionné.
Ah waaw. Waaw, lii dafa garaaw de, son juge joxe.
Mais Alaaji, loolu daw responsabilité la. Nga affronter problème bi.
Non, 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 non.
Ah, mais doo affronter problème
Mais c'est que dafa am foo xam ne boo fa tollee, da ngay du am na yoo xam ne doo affronter problème bi, mais da ngay dem démission boobu acte la pour wane ni yëf yi doxut. Xeex la, façon ngu xeex la. Loolu mooy yaa ngi affronter problème bi.
Ok.
Comprendre nga? Parce que waruñu la dénk bànqaas boo xam ni amatut, dafa mel ni dañ ne amut njariñ ci réew mi. Justice la ñuy wax.
Waaw.
Justice ci jëmi boppam léegi moom mooy dogal ñu puus dogalam ne ko amoo fi looy dogal. Donc problème bi ku jàpp ni Ousmane Sonko moo am problème, Mais yow yaa ngi nelaw. Ñun ñii ñëpp am problème, réew mi am problème. Maanaam léegi mën nga dem ak koo xam ni yow tey moo la ëpp doole ci yoon, mu ne nga nekk ci dëgg. Justice dogal mu lànk ne la puusal na le. Loolu mooy li nga xamante ni moom lañ ñuy wan nii. Mooy yëf yi doxut. Jaratut sax réew mi tey ngay xaatim ak këyit naan yaa ngi fii def lenn. Parce que loolu yëpp ci yoon la tënku. Te yoon googu am na ñu am sañ-sañu ñu dogal ñu football ko. Loolu mooy li nga xam ni moom lañ ñuy wan fi mu toll nii. Réew mu amul justice nan la fa nit di dëkkee la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum wax.
Wallaay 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 wallaay, nee na wax nga dëgg de, nee na xamu ko de nan la fa nit mën a dëkkee.
Nee na loolu nan la mënee ne?
Waaw, man de fi mu toll nii sax man damaa tiit.
Te loolu mooy li nga xam ni tey ñi waroon a sàmm justice tey ñoom ñoo koy dëggate. Ñi nga xamante ne bi tey ñoom ñoo nga xamante ne bi tey fa ñu nekk du dañoo gën nit ñi judd du dara, maanaam ci ay bànqaas yiñ taxaw moom ñoom ñoo ñëw nappaaje justice ñoo ko dëggate.
D'accord.
Mais lii Ousmane Sonko amu ci benn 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 problème. Léegi nag mu des ci ñoom maître Clédor li ñu wax.
Waaw.
Lii ñu wax dafa war a tax nag moo tax ma ne la conseil constitutionnel rendez-vous la ngir mu jël décision bu xamante ni décision bu rëy la moom conseil constitutionnel. Waaw. Gis nga dama déglu làmmiñu daaru mu wax wax ju am solo.
Waaw.
Làmmiñu daaru ñu ngi koy nuyu léegi professeur en droit à cause de nee na cuune gaa yi boo ko def léegi professeur en droit.
Moom làmmiñu daal.
Waaw, làmmiñu daaru. Làmmiñu daaru mu ne waaw, nee na dafa am ñu ko laaj ne ko léegi buñ ko joxut fichier yeeg kii nan lay def? Nee na mu ne waaw, mi ngi mel ni rek yow client nga dem boo maraîcher jël oto di tukki, tisbaar jot nga ne chauffeur may ma ma julli, chauffeur ba bañ, wax nga ko
Waaw. Waaw.
mu avancé. Nee na nga dem ba tàkkusaan nga ne chauffeur may ma ma julli, chauffeur ba avancé. Nee na waa ji defut bàkkaar de parce que waxoon na la may ma ma julli.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Donc nee na fay nga fële quoi, nee na bu ñëwee mën na koo fay parce que moom lee mu faat waxtu yi faatu ko ci coobareem.
Waaw. Ah, du moom. Dañ ko faatloo.
Xam nga explication bu extraordinaire la joxe.
Waaw, gaa yi neen libéré leen Assane de.
Waaw.
Saa wi ma libéré xam nga de.
Waaw. Waa Assane demal.
Sama sëriñ moo nekk fii.
Waa demal libéré leen Assane. Assane demal yee biir baa neexut demal.
Moussa dana ñu rey. Moussa.
Moussa wax nga dëgg de. Non bilaay gaa yi bi ne libéré leen Assane.
Moussa dana ñu rey.
Li
Libéré ay waay waay waay.
waaw, kon nga ni moom deful bàkkaar.
Non non, Ousmane Sonko.
Nee na ko may ma ma wàcc, ma wàcc julli.
May leen ma, maanaam dem na. DGE bañ. Ñu dem Sénat, Sénat ne na DGE jox kii ay papier na ko jox parrainage.
Waaw.
DGE lànk. Sénat wëlbatiku ña fa nekk yépp ñu dàq leen. Ne leen wàcc nañ leen.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mu demaat ca yoon, mu dem ca yoon. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Gañe demaat ca yoon gañe. Léegi nag conseil constitutionnel nga xam ni moom moo tëj mbir yi. Am nañ nag ngir jël décision boo xamante ni bii tey àdduna ñi ngi leen di xool. Du Sénégal doo nga leen di xool de, àdduna ñi ngi leen dégg.
Mais nee nañu le 20 décembre jàpp le 22 jàpp 25 day fekk ñu baare mbind meeg
Waaw. Ñii dañuy yóbbu seeni kii ñoom ci seen jëm bopp danañ déposer ci conseil constitutionnel.
ah yóbbu si yóbbu huissier gi lépp.
Ah waaw, danañ yóbbu seen yëf.
Léegi nan la ñuy demee ci conseil constitutionnel te amuñu seen am yoruñu fichier?
Waaw, mais li tax yoruñu fichier du ñoom.
Waaw, mais fichier mooy symboliser seen bopp.
Non non, mais day ku leen ko xañ ndax xañ na leen ko ci yoon. Loolu conseil constitutionnel lu day conseil constitutionnel day saytu. Day saytu ndax lii nga indi jaar yoon wala jaar yoon.
Ok.
Lan moo la xañ fichier tamit du xool ndax loolu yoon la wala du yoon. Boo ko indilee papier yoo xam ne mooy firndeel ni yow lii ngay wax def nga ko. Yaa ngi dégg? Constaté na huissier ñëw na wax na li nga xam ne def na ay rapport am ñu tegal ko këyit yooyu yëpp. Mais ci loolu lay sukkandiku te conseil constitutionnel nag ci réew mi lañ nekk, xam nañ li xew.
Ok.
Donc nag des na ci ñoom nag ñu jël décision boo xam ni bu am solo.
Kon jàpp nga ni fii ak suba bu ñu fa demee daal jàpp nga ni dina kii daal.
Ah non, c'est que war lii warta ne parce que ñoom war amuñu droit pour Yoon dogal ñu ne duñ ko jëfee.
Ñu ko defee nañ sacrifier DG ak waa ñële de.
Ah non, mais en tout cas conseil constitutionnel.
Sénat moom Sénat moom génn na ci mball bi ndax teewoon naa wax.
Conseil constitutionnel moom des na ci moom mu jël dogal boo xam ni maanaam dina xam ne, parce que tamit kenn warta nappaaje justice bi. Yoon kenn waru ko nappaaje. Te fi mu toll nii ci nappaaje ko lañ ne.
Te waree su ko nappaaje.
Déedéet, kenn waru ko nappaaje.
D'accord.